Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ji toog man ay waxam su ma ko déggee rek sama fit bi day rëcc. Am na wax ju mu fi waxoon ba ne arène nationale bakkan dana fa rot. Loolee dox nañ ba yegg ca ci combat Sokh ak Franc bi. Waaye Ousmane Sonko génn na def déclaration ne boole la soxla mercredi ak kuddu ci noir yi ak kubéer yi nañu ko rëkk bu 20 heures jotee na réew mi yëpp yëngu. Sëñ Makhtar, dinaa ko laaj ndax rëkk ko yoon la wala ñàkk koo rëkk moo gën. Mbokk yi, tey danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ li xew ci dëkk bi. Waxoon na ko keroog bi nga xamante ni Sénégalais ñi ngi dem Bercy. Bi ma wooyee sëriñ bi daf ne ma Bercy naam baax na, waaye am na koo xamante ni warut a dem Bercy. Bercy nag am na ku ñu fa dégg, dinaa ko laaj kan moo warut a dem Bercy. Mbokk yi, tey danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ, mais laata loolu dañuy bàyyi sëñ Makhtar mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Borom biddi wi, ñu ngi lay siyaare.
Alhamdulillah, alhamdu mutlaqan li zaati lbaari, zuma salaamuna ala almuxtaari basril wujudi markazil asraari sirri suuni majmail anwaar wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Alaaji dégg daaj, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak salmal ci moom, ñu ngi nuyu mboolem waa réew mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, kilifa diine yi ak kilifa aada yépp. Di la nuyu te di nuyu internet yi nga xamante ni ñoo ñu topp fii ci MPROD, te di la dalal te di la déglu ak say question, incha Allah.
Tey question bi ci njëkk, laata ñu nga may wax li nga xamante ni moom la Sonko nar, parce que nee nga ma sànq bool yi ak déclaration bi Sonko def daan ne le 29 ñoom danañ def li ñu bëgg a def, sinon seen bakkan daanaka mi ngi ci xottu gerte. Laata nga koy yëkkati, dafa am vidéo boo fi waxoon jëmee ko ca arène nationale. Man nag say wax daf may tiitloo, parce que loo ma sa wax rek loolee day am. Dañuy seetaan vidéo boobu soo ko dikk nag leeral lu bëree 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 bëri lu war a xew ci Sénégal. Kon ñu xool vidéo boobu sëñ Makhtar waxoon ay weer ci ginnaaw. Am ñu ne sax làmb du am, waaye sëñ Makhtar, ginnaaw professionnel nga ci wàllum seet, làmb jooju bëgg naa nga décortiquer ma ko, andi ci ay leer.
Dégg daaj, lépp lu ñu wax mbër yi bëre ci arène nationale bi bees bi, tooñ leen. Maa lay wax tey loo xam ne lu bees la, loo xam ne nii benn nit mosu la ko wax, ndax dafa am loo xam ne duut Yàlla ñëpp la koy xamal, dafay tànn kenn ci jaamam yi. Ma wax la benn mbir.
Waaw.
Dégg daaj, jinne ji gën a saay-saay ci Sénégal, fi ñu def arène nationale bi la dëkk.
Pikine.
Fi ñu def arène nationale bii, jinne ji gën a saay-saay laa wax sax, su ma yeboo mën a ci àddina, fi ñu def arène nationale bi la dëkk. Man maa la ko wax, li ma lay wax nii nag, teel vidéo bii. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, da nga mës a dégg ne bakkan rot na fii ci stade bi buñ génnewul sarax yi fi war, ndax dañ ko tabax ci kawam. Yow, ba stade bi ubbee ba léegi, noo gisee mbiri làmb? Dafa dox wala dafa taga témbe?
Làmb dafa mel ni dañ ko fay.
Ma ne làmb dafa dee, ñu koy forcer pour mu bu dekki, te la ko rey mu nga tëdd foofu, parce que ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo jël stade ba tabax ko ca kawam, te mënatu ñoo toj stade ba. Léegi lu ci des mooy def ay sarax yoo xamante ne nii dañ ko koy defal moom mu fa tëdd, pour moom mën faa tëddee jàmm, comme li tëdd biir Ndakaaru na mu fa tëddee te waxut dara. Dama ne la lu ñu wax mbër yi, képp kuñ ci wax nag dara, tooñ ko. Li ma ci ragal kenn lenn la mooy daf ci am ñoo xam ne dañoo weex dunq, lu xam rek ñu gis leen ca. Waaye bés a ngi ñëw bu dul bés yi yëpp te du bokk yi fi passé nga seet. Man maa la ko ci arène bii nii nga ñu jëm, bii nii arène nationale bi. Bii nii ñu tabax nii. Pikine. Bés a ngi ñëw boo xamante ni laa la wax, Sénégal yëpp danañ bàyyi xel ci bés boobu.
Ci arène nationale bi.
Te du doon jàmm, man maa la ko wax, ndax dafa am saay-saay bu fa tëdd boo xam ne dañoo jël stade bi tabax ko ci kawam. Buñ tooñ benn mbër, ñoom ñoo jël stade bi tabax ko ci kaw.
Bi ngay def vidéo bi da nga sol lu xonq. Ma ne la lu tax, nga ne ma dafa am ku war a wàcc liggéey moo tax ma sol lu xonq, waaye maa ngi jégalu sax ci colin gi. Waaye si Makhtar, sa wax bal la, loo wax mu am. Noo gisee Sénégal li fi war a xew ci bis yi ñu jëm? Waaye avant tout, lan nga gisoon ba tax nga ne làmb ja fi mu nekk doy na waar?
Dégg daaj, nit ñi dañuy jaawale ñaari mbir. Gis nga poqotaan ak sebi xotaan bokkuñu.
Bilaay bilaay.
Alaaji, sëriñ dafa am. Sëriñ. Te.
Taxawee nag ay maqaama yu bëree bëri. Kësfu ci la bokk. Lijaaba ci la bokk. Dafa am loo xamante ne ni Yàlla dana ko yenkeel doomu aadama. Ci gën a bëri yonent yi la ko daan gën a jox. Mais maqaama yi nga xamante ne ni moom moo jegoo sëriñ, rawatina comme xamante ni dafay liggéey tur Yàlla, bokk na ci kësfu. Bu la ko Yàlla mayee te di la yenkeel lu bëree bëri ci ay mbiram di la ko wan, dana jafe nga wax fu la nit déggee. Benn ñaar bi wala mu jafe lool foo waxee nit xam li nga wax lan la. Moo tax li ci gën a bëri ci suñuy sorti buñ génnee wax ci Yàlla dogalee loola sotti rek ca lañ waxoon rek ci lay nit ñi door a comprendre sëriñ bi lan la doon wax ak fan laa ko teg. Waaye maraati bi yi nga xamante ne nii moom moo jagoo sëriñ bi nga xamante ni dafay liggéey tur Yàlla, gis mbir muy xew, loolu moo ci gën a ndaw. Ndax loolu tey la lii xew tey muy internet ak lu mel ni moom xew, nit ñi di génn di wax rek. Waaye wuli Yàlla yi wala ñi Yàlla mayoon dëgg-dëgg ci lijaaba wala kës fi yëpp, mbir daan na war a am ñu wax ko. Segam suñ mbokk xoy yi nga xam ne ci may Yàlla yaatu yi am nañ ci. Ndax buñ foog ne ku dul jullit rek Yàlla mayut la.
Xam-xam dafa yaatu.
Yàlla moo wax ci Alquran ne: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina. Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dama la yónni nga yërmaane ñeel mboolem luy jaamu Yàlla moo xam ne Yàlla bind na la muy mindaafoon. Mu waxaat feneen ne ko: ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, yónni wu ma la dul ci nit ñi. Te xam-xam yi Yàlla joxoon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, benn bi Alquran la, ñaareel bi sariatul islaamiya, ñetteel bi dañ ko nëbbu. Mu xam ñoo xamante ni ci tànneef Yàlla, Yàlla tànn leen jox leen ci. Mu nekk nag loo xam ne ay xusuusiyaat la yu yaatu yoo xamante ne ni lu nem ci biir lépp nag ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi li ko Yàlla mayoon bëri na. Kon su fekkee ne docteur sax tey xam-xam bi nga xam ne am na ko tey ba bu nit feebaree mu mën laa wax li nga xamante moo la dal, wala mu mën a xotti sa biir bi nga xam ne Yàlla moo sàkk jëmm ji, sàkk biir bi, sàkk lépp loo xam ne aju na ci biir biir bi rek, suñu borom moom moo ko fa def. Te ba mu koy def yow gisoo ko, man gisuma ko, docteur bi gisu ko. Te boo demee hôpital mën nañoo xotti sa biir, génnee jàngoro ji, delloo li ñuy delloo lépp na ko Yàlla bindee woon, suñ paree tëjaat biir bi. Segam docteur ay man loolu ci lu mu jàng ci wàllu zahir, rawatina wàllu baatin. Bëggatuma sax wax ci li ñuy wax dee. Bés ni ki tey dootuma ci waxati, ndax dafa am ñoo xamante ne ni dañ ciy porox ndolloo di am ay baat yu ñuy sànni saful ma nag, toppatoowuma leen loolu. Parce que li may gis Yàlla di ma ko wan, loolu laay wax te nit ñi ñu ngi ciy teg seen bët. Man message bi jàll rek moo ma amal importance. Waaye nag dee gi ñu ciy wax ne gis nañ ko wala dina am, loolu càggane bëgg dee gi am wala ñun ñooy amal dee gi. Waaye nag kenn ku si ne si ñun xaj na mas ngaa tëdd Yàlla wan la dara ci gént. Comme seegam gént mooy mën a am te si nelaw lay amee. Ah masa ak loo koo xamante ne tey tur Yàlla la téye moom xam ne ci lu wóor la te Alaaji dégg daaj.
Waaw.
Dama ko wax ci sumay jotaay te danaa ko waxaat ci suma jotaay bi ak yow. Alaaji dégg daaj.
Waaw.
Tey laa lay mujj wax lii ma lay wax, man yoruma yëfi xale. Waaw. Man yoruma secret ci ñaan Yàlla loo xam ne yëfi gone la. Turu Yàlla wu wóor wu leer laa amee ci ñaan Yàlla gi nga xam ne maa ngi koy def. Mu jógee ci faatihatul kitaab. Tey jii képp ku ma ko joxoon tey jox la lim bi, boo koy liggéey balaa lim bi di jeex, kurus gi nga téye mooy soppeeku jaan.
Laa ilaaha illallah.
Ci sa loxo yi.
Nga ne ma.
Su fekkee amoo ci ndigal. Kon man dama toog ci loo xamante ne nii xam naa ko, te ka ma ko jox ba ma koy joxit la ma wax dégg naa ko, tett naa ci suma bët. Te loolu du ma ci reculer, du ma ci dellu ginnaaw.
Doo ci reculer.
Alaaji.
Waaw.
Beneen bi mooy teel lii ma lay wax.
Baax na.
Fii ñu nekk tey.
Waaw.
Ba 31 juillet bii di ñëw. Ku xoyof bopp.
Woyof bopp.
Te amoo cëslaay, amoo garantie, amoo kaaraange, lu ne mën na laa dal.
Laa ilaaha illallah.
Point.
Point boobu danaa si ñëw. Beneen bi.
Waaw.
Mooy Alaaji dégg yaa ko wax léegi sa question. Opposition bi dañoo woote le 29.
Dañoo woote, waaw.
Dañoo woote le 29.
Avant loolu, mercredi am tëggum bool lañ woote.
Waaw, ak tëggum bool mi. Danaa ci ñëw, waaye bàyyi ma njëkkee ci lële. Dafa am loo xam ne dégg buñ ko fooyee lu sérieux nag ci man laa lay wax. Gis nga buñ fooyee li nga xam ne nii moom lañ commencé nii ci dëkk bi, danañ àgg foo xam ne du neex kenn ci ñun. Ndax Alaaji dégg daaj benn bakkan bu wadd ci lu neex nit.
Waaw.
Maanaam réew ma yépp dee nañ.
Dëgg la.
Niki noo dundee benn bakkan ci bakkan bu ko soxla woon, dundal nga réew ma yépp. Te benn mbir dafa am.
Waaw.
Te ci diir wala ci biir ñu ndaw ci réew mi wala ci Sénégal la xewee, muy politiciens yi.
Politiciens yi.
Muy opposition bi ak pouvoir. Alaaji.
Waaw.
Opposition bi ak pouvoir bi, buñ xool seeni intérêt ba lor Sénégal wala sénégalais yi.
Surtout loolu.
Alaaji, maa ngi artu, maa ngi yëglu, maa ngi yëgle. Dégg daaj.
Déglu leen ko de.
Maa ngi artu, maa ngi yëglu, maa ngi yëgle.
Allahu akbar.
Alaaji, nañ teg mbiri ci suuf te ñu waxtaanee réew mi.
Ñu teg lépp.
Alaaji dégg daaj.
Waaw.
Su ma soñoon man, élection yi di ñëw.
Waaw.
Ñu toxal ko ba jëmmi jamono.
Ñu yokk élection yi.
Ñu toxal ko ba jëmmi jamono. Première chose bu njëkk baa ngi noonu. Ñaareel bi, opposition bi lay ñaan. Maanaam fi mu ne nii ba Tabaski, lenn la ñuy sàkk luñ ci rey mooy xar.
Waaw, loolu de moom jar naa insisté.
Ñépp ko soxla fi mu ne nii, ndax borom kër yi bëri nañ te bëgg nañ leen yóbbul seen njaboot yi. Te loo xam ne ni la Yàllaa ñu ko farataal, muy xarfaan bésub Tabaski. Ndaw yëpp kenn ku ci nekk ci sa njom ak sa njàmbaar yaa ngi daw ci loo yóbbul say waajur wala loo yóbbul sa soxna wala loo yóbbul sa njaboot. Sénégalais yi ñu bëgg seen réew lañ.
Wallaay wallaay.
Ñu bëgg réew mi lañ, ñu bëgg lu avancer réew mi lañ. Rawatina ndaw yi. Waaye nag damay ñaan opposition bi. Ki mi ci miin xam ko mu nekk suma xarit, Ousmane Sonko la. Suma xarit la, su ma ko waxee it moom mooy bokkuma partem. Ndax man wax naa ne politique ma. Mais li may def nii, Yàlla dafa doxale woon suma diggante ak moom, loolu dugg ci muy ñaan Yàlla. Comme ni ma koy defalee tamit ñëpp nag. Pour mu leer. Pour ñu xam ne man uutuma di wax ne maay sëriñam. Ndamoo uma ko, uuteewuma ko buzz, soxlawuma sax it loolu. Waaye nag Yàllaa dogaloon comme ni may jëflanteeg personnalité yi nga xam ne ñu ci dëkk bi ñëpp, Yàlla dogoon tamit ay mbiram ak suma loxo. Gannaaw loolu it mu nekk suma xarit. Ci opposition bi la bokk, maa ngi koy ñaan moom Ousmane Sonko.
Moom Sonko.
Mars bi ñu war a def le 29.
Waaw.
Li ma ci gis moo tax may wax de.
La ilaha illallah.
Nañ ko toxal ba jëmmi jamono.
Yéen a ngi dégg.
Li ma lay wax daal lenn la mooy, Alaaji, jàppal lii, tey lundi la.
Waaw.
Tey la lundi. Maa la ko wax fii suma kër. Comme nit ñi nee na dañuy enregistré maag yow, tey lundi la ñu jàpp ko. Date bi lan la sax tey, Pape?
Lundi, est-ce que du tey le 20? Tey le 20. Voilà.
Juin.
2022.
Mu leer. Tey le 20 juin 2022, lundi. Alaaji dégg daaj. Opposition bi liñ bëgg a oote nañ ko changé, toxal ko ba jëmmi jamono.
Ñu changé date bi.
Moo gën ci ñoom.
La ilaha.
Te gën ci ñoom gi ci kim gën a gën dëgg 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 dëgg.
Waaw.
Mooy Ousmane Sonko.
Mooy Ousmane Sonko. Kon jàpp nga ne bis baa lu garaaw war naa mën a xew.
Lenn daal laa lay xamal, su ko mënee, moom ak ñi mu àndat nañ puus loolu.
Ñu changé date bi.
Waaw, loolu nag la am si lu ma lay wax.
Xale yu bëri campé naa la.
Mbirang ci moom xamante ne nii Alaaji, ñemewumaa toog ci internet di ci wax. Mbir moom moo xam ne mu ngi ci mu war a am. Buñ ko ootee laa wax, buñ déggee nag su ma wax te Bañ a jàpp ne benn waaju toog ba mu neex ko rek mu génn di mbal-mbali mooy wax. Wax ji dafa am fu ma ko wéer. Lépp lu nar a xew ci réew mi laa wax, wala lépp lu fi am, Yàlla dafa dogal dama ciy def listixaara, xool ko, te xam nga ne yow su ma xool du jaas.
Mukk. La ilaha illallah.
Alaaji.
Ay jinne la.
Dégg daaj. Bu ñu mënee toxal bés ba, nañ ko toxal.
Nañ ko changé kon.
Beneen bi mooy nguur gi lay wax ak ki ko jiite. Dégg daaj. Nañ gestuwaat réew mi. Nañ defaraat toogin yi. Nañu raxas xol yi. Na intérêt yi réew mi tax ñi nga xamante ni ñooy daw ak ñi nga xamante ni ñoo fi ne tax a jóg.
Surtout loolu.
Ñu bàyyi intérêt personnel yi.
Surtout loolu.
Ñi siy loru, ñi bëgg Sénégal kese lañ. Ñi siy loru, ñi bëgg seen réew kese lañ. Ñoom rek ñoo ciy loru.
Wallaay wallaay.
Dëgg la nag, dee ci xare dara nekkul ci, saxit la. Képp ku bëgg sa réew, sa réew taxaw di jooy loo xamante ne nii daf ko war a jooy, bakkan bu dem sax bu la ca fekkee xamal ne shahid la. Waaye nag fi ñu toll nii ci Sénégal, Alaaji dégg daaj jot na. Alaaji dégg daaj jot na. Jot na laa wax.
Jot na.
Ñu toog waxtaanee réew mi.
Ay nañ ko waxtaan.
Lii moom man maa la ko wax. Man nag du ma saltige, du ma xoy. La ñuy wax ñoom wax nañ ko. Ay jaamu Yàlla lañ. Ay mbindaafoon lañu Yàlla bind. Xeebalu ma leen seen wax. Te lépp lu ñu mën a wax ci réew mi it, nit ñi teg nañ si bët.
Dëgg la.
Genn wàll gi nit ñi teg nañ si bët. Yàlla nag matale wutal kenn. Kenn ku si nekk rek am na foo yam, sa morom continuer fa. Waaye li ma lay xamal moom man fay su ma jotaay ak yow mooy programme bi nga xamante ne ni ñoom opposition bi ñu ngi ko bëgg a amal, nañ ko changé. Beneen bi tamit, Alaaji, ku waxalut Yàlla dëgg da ngay nekk ci ay nar.
Waaw.
Dégg daaj, dëkk bi métti na.
Waaw, métti na de.
Dund gi dafa cher. Ndox mi coupure yi guddeeg bëccëg, suba ngoon. Da ngay gis ku liggéey ba wàcc dem di rooti lum sangoo.
Billaay, man damay xëppoo rek fan yi.
Courant bi coupé fan yi gis nañ ko te ñu ngi ci tabaski. Dund gi tamit seer na. Xale yi ñi ngi fi amuñu, yaa ngi dégg, liggéey. Kon ñi nga xamante ne tey ñoom la Yàlla teg ci nguur gi, ñoom lay wax nañ gëstuwaat Sénégal, nañ gëstuwaat ndaw yi surtout, ndax dama koy wax toujours sama émission. Alaaj dégg daaj, ndaw mooy njëriñul ëllëg. Ñaareel ba tamit nañ rafetal jikko yi, ndax xadis ba dafa wax ne innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in umamu zahabu axlaaquhum zahabat. Nee nañ nation yëpp ñu ngi tënku si jikko. Réew moo gis mu avancé rek, jikko yooyu ñoom ñoo jiitu. Su jikko yi rafetee rek, yaa ngi dégg, lépp luñ bëgg rek dañ koy am. Rafetal jikko yi nag moom mooy ñu delluwaat ci laaya ba: wa atasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu. Yàlla moo wax si Alquran ne na ngeen dajaloo yéen ñëpp, ngeen ngoy ci buum ak Yàlla gi te bu ngeen xaajaloo. Nahnu ummatukum ummatun waahida. Ñun ñëpp benn umma lañ. Ñun ñëpp ñoo bokk ci nga xamante ne nii moom mooy réew mi. Kon nag fi ñu toll nii, point la boo xamante ne nii maa ngi koy wax de, taman su may wax, Alaaji dégg daaj du fanaan de. Gis nga buñ defut attention, ñun ñëpp nag laa wax.
Waaw. Sëñ bi, bul dugg foofu. Man sa wax dama ko ragal, sa wax daf may tiitloo, parce que loo ma sa wax teg naa ci sama bët, virgule dañu ci. Mais dafa am lu mën a fekk nga teg ko tey. Bi ma dugg see dama ne alhamdulilah, sama xel dal na. Damaa fekk nga génnee leget gi nga xamante ni leget gi yaakaar naa lii bi ma koy mujjee gis 2019 la woon. Gisoo boo xoolee sax dafa toj. Nga ne ma lii leget la goo xamante ni du saa su nekk lay génn, dafa am foo xamante ni bu fa jamono tollee ci laa koy génnee. Nga ne ma lii bokk na ci situation yi xewoon 2012 ca élection Abdoulaye Wade ya, lii bokk na ci li ko réglé. Sëñ bi, ma fekk la nga teg rek leget gi ak fi réew mi toll. Sangat gi lan la? Sangat gi man siwo yi laa fi bàyyi woon bi may dem, waaye tey leget gi yaa ngi ci def sunguf si muy fuur di xonq. Fi réew mi toll, sëñ bi, tey yii la gaa yi soxla, parce que sëñ Maxtaar, xam-xam bi la Yàlla dénk, xam-xam bi Yàlla def ci yow tey lu yéeme la. Xoolal yat bi la ci dugal noonu di ko bati. Tey lii bokk na ci li nga xamante ni dimbali nga ci jaam Yàlla yi. Sëñ Maxtaar, sangat bi.
Alaaji dégg, man saraxule laa. Lii mooy cangat ak deeyaale gi nit ñi di laaj, parce que dañoo dégg ma naan deeyaale te leeralul ma leen deeyaale gi. Sangatu deeyaale la, maanaam boo ko sangoo yaag moom ba ngay dugg ci biir suuf.
Takk ndeer la, lii takk ndeer la.
Alaaji dégg, lii moo raw takk ndeer.
Ndax takk ndeer bu guddi jotee dootoo ko gis.
Waaw, dëgg la.
Te kii fa lay sàmm guddi, sàmm la bëccëg, sàmm la suba, sàmm la ngoon. Est-ce que xam nga lii tey lan la?
Déedéet.
Alaaji dégg, garab gii la ñuy sànnee nit kortu.
Allahu akbar.
Reenu garab gii la ñuy sànnee nit kortu, ci lañ koy dindee. Mu dee wala mu dof.
Ay nit ñi bon nañ nag.
Wala ñu xëptal ko mu gàddaay ay mbokkam wala alalam. Garab gii 12 njëriñ moo ne ci garab gi. Waaye dafa am nag sirru bu ndaw bu nekk ci lii tey ma lay wax. Xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Garab gi Yàlla dafa dogal ñu def ko ci bërëb boo xamante ne nii armel la.
Ay armeel.
Te armel yaa ko fekk fam ne. Waaw, garab gii armel moo ko fekk fam ne.
Yaa ngi wax lu doy waar nag.
Moo tax képp ku la def tamit dara.
Waaw.
Na garab ga fekkee woon armel yi, nañ fekkee woon garab ga ca bërëb ba.
Waaw.
Képp koo xam ne def na la naka su dul noonu laa la wax, foofu la jëm.
Kon lii xeex ko tax a jug.
Bu bon. Alaaji.
Dégg ku tooñ Aïcha.
Alaaji dégg daaj.
Ku ko tooñ.
Ku ko tooñ.
Alaaji dégg daaj.
Ko tooñ def erreur.
Maa ngi lay kitaabul ci Yàlla. Ne billaahi lazi laa ilaha illa huwa. Képp koo xamante ne nii laa wax, dégg nga ko. Mu ne ci man.
Waaw.
Di yàq. Wala mu ne ci man di pexe. Dama lay sàmmaloo nga bàyyi xel ne duma def ak moom ci at ci kaw suuf at. Loolu maa la ko wax tey, garanti la ci émission bi. Barke Seydina Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu, képp koo dégg ci àddina neen runkum ak Maxtaar. Li mbër yooyu di def runkum ci suuf ak man. Bëre ba pare, su ko xamee su ko xamut, su ko ay mbokkam xamee ak suñ ko xamut, duñ def ci ma moom ci kaw suuf un an.
Xam nga accident mortel boo gis dana am blessé grave, kon xeex ak si Maxtaar wóorul de.
Xam nga lu tax? Dama toog jàpp suma bopp. Nekk nitu kersa. Ndax Yàlla ma bindee noonu.
La ilaha illallah.
Waaye ci biir loolu nit ñi ci seen bopp.
Allahu akbar.
Daf ci am ñoo xamante ni Alaaji. Daf ci am ñoo xamante ne ni looloo leen bett ci man ba xamuñ ma. Te ñaari xeex nag lay xeex.
Waaw.
Benn bi mooy képp koo xamante ne nii maak yow.
Waaw.
Maanaam songoo nañ ci wàllu xeexu zaahir ci mbedd mii.
Waaw.
Donte banaa ko defatuma ko.
Waaw.
Danaa la duma. Waaw, bu dee wàllu raak rek la jàpp jàpp jàkkaarloo di dóorante.
Waaw.
Képp ku ma ci tëjee koo xamante ni xam naa ne man danga may tooñ. Yàllaa na mën a tooñ nag ñi ma doon tooñ ñëpp kenn tëjeetu mu se kenn. Waaye ku ma ci daje ku ne am nga problème. Ku ci weddi nag suma buntu kër ñëw fa.
Allahu akbar.
Ñaareel bi mooy ci wàllu baatin. Képp koo dégg may pexel gannaaw la jëm. Man maa ko wax fii suma émission, loolu nëbbu ma ko. Xam nga lu ko waral lii?
Waaw, mooy leget gi.
Reenu garab gii ci armeel la sax.
La ilaha illallah. Allah.
Si armeel la sax.
La ilaha illallah.
Boo daggee reenu garab gi, am na noo koy liggéeyee Alaaji. Mu nekk sangat képp koo xamante ne ni laa wax.
Waaw.
Dem na ci sëriñ wala mu mos a dem ci sëriñ di la liggéey. Maanaam xaru na.
Xaru na.
Ñaareel bi, képp koo xam ne nii yaa ngi nekk ci bërëb di liggéey ñu la fay pexel. Maanaam ka lay pexel moom société ba la bëgg a daane. Moom pexelu la yow kenn fa nga ne di liggéey, yaa ngi ña fa ne yëpp la bëgg a daane. Képp koo xam ne liggéey na la, lii laa wax. Lii ma la secret bii ma lay wan nii tey. Te tey laa koy mujj wone. Képp ku la ci liggéey rek faatu.
Sëñ bi Sonko, ginnaaw ba Youssou Ndour jógee Bercy, moom it dafa woote Bercy bu rëy. Xale yi sax ñu ngi koy bind di tooñ naan le grand Bercy Sonko et le Nokos Band, parce que li war a xew mercredi loolu embouteillage dëkk bi nar naa neex. Sëñ bi, dëkk bi mercredi bureau bi nar naa bëri, waaye dëkk bi nar nañ koo dëbb ba mu nooy nipp ci ambiance, ci mbégte, waaye ci ay bool. Am na ñoo xamante ni sax gis naa ne ay sabar ñu ngi koy foor ngir def ambiance. Ànd nga ci ambiance bi wala àndoo ci ambiance bi yow?
Alaaji dégg daaj, xam naa ne réew mi dana xumb lool.
Ah, Sankara Mbaye dana neex de.
Alaaji dégg daaj, bu dee la ma gis man mu tàmbali.
Waaw.
Moo nar a am day.
Ambiance dana neex.
Maanaam bu xam naa ne fayum paas du am. Ndax boo déggee daggal bi di 10 000 wala 3000 wala 4000 wala 5000, day fekk amoo ci nag yaa ngi di couvert ga.
Kenn dagg.
Waaye li ma jaaxal daal, instrument bi ban instrument lay doon moo ma jaaxal.
Allahu akbar.
Ndax ni ma ko déggee nii.
Waaw.
Daaneel ba daal moo ma jaaxal man.
Mais Sonko ko.
Tàmbali gi daal man xam naa ne daal tàmbali gi moom doy na waar, waaye daaneel gi laa xamul nag nan lañ koy daanalee. Waaye daal nekk na mbir moo xam ne Alaaji dégg daaj. Ah, yëf yi de dana xumb lool.
Dina neex de.
Waa, dana xumb lool. Loo xam naa ne daal bu fekkee ne ni ma gisee gune yi commencé ko nii la.
Waaw.
Ah, dana xumb lool. Xaw ma nag lan mooy jubluwaay bi.
Waaye xam naa ne daal bu fekkee ne ni mu ko waxee noonu danañ ko defee. Xam naa ne bu keroogee moom seytaane moom du am cër ci dëkk bi, ndax xam nga seytaane biriw boobu rek la bañ. Waaw, day dàq seytaane, waaw. Waaw, loolu nga xam ne ote na ko, maanaam muy kubéeru cin wala kubéeru boolu nickel. Day dàq seytaane. Fépp fu ñu koy tëgg rek seytaane dafay jóge, parce que seytaane bëggut a dégg loolu, ndax biriwam noonu la mel, maanaam jinne shayatin yi seen biriw noonu la mel. Loolu moom xaw ma ko jox tegtal boobu, waaye su ko defee sax Yàlla mën naa def bu soobee Yàlla li ñuy ragal ci réew mi Yàlla du ko def. Incha Allah Yàlla dana ko fànq.
Sëñ bi, balaa ñuy tàggatoo, xam naa bii mooy dernière question. Yóbbante mag moom la ko maire bi tuddee sànq. Damaa dajeek moom ci buntu bi mu gàddu siwo bi. Ma ne ko foo jógee si Maxtaar? Mu ne ma fa laa jóge, waaye yóbbante mag la ma jox muy siwo bii. Lan moo tax mu ne ma yóbbante mag la?
Waaw alaaji, ay magama xeb.
Yóbbante mag. Sëñ bi, boo nee tekk bul révéler dara, parce que man dama ragal sa parole. Bul révéler dara, nañ ñëw ci yóbbante mag rek.
Dafa am benn rawaan bu ma wax loo xam ne.
La ilaha illallah. Neel rawaan bi mu asifu.
Dégg daaj. Ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Suñu bàyyi na lam naroon wax, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu tëj.
Kay.
Waaw, nañ tëj. Dégg man damaa bokk léegi ci réew mi.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu bëree may déglu. Dafa am benn waaju ma yërëm. Fi ma toog dama gis oto jaar ci kawam. Ci li nga doon wax ci secret soo bii. Maanaam muy dox ci wàllu kaaraange. Te ma gis moom maanaam taxawaayam ci ñun, ma gis ni otom jaare, oto jaaree ci kawam léegi. Ñu wax ma fa mu dëkk, soxlawuma xam fi mu dëkk. Parce que doxuma ci ut fi mu dëkk. Dafa am benn xale bu baax bi may tëjee. Mosul ma gis. Ibbi benn compte TikTok. Def ci suma photo di dugal des fois suma vidéo yi may def ak impro. Waaw, xale bu baax. Si diiru un mois bi, ba ñu récompensé suma vidéo yi, 9 millions de personnes ñoo ma seetaan. Lu mosta am si YouTube si sëriñ, si TikTok ci sëriñ. 9 millions de personnes. Mu am benn saay-saay, benn yambar, benn markatu taat boo xam ne nii ay nit yu seen ndey liggéey, moom ndeyam liggéeyut, ñoo koy fay pour muy signaler sama compte boobu noonu, ñu koy bloqué. Chaque 2 jours yu ne mu signalé ko, ñu bloqué ko. Ma ne nag ndeyam sëyut, ndax bu ndeyam sëyoon ay nit duñ ko sant muy dem di signaler suñuy vidéo ba ñuy bloqué compte bi.
Dañoo bloqué compte ba.
Dañ ko bloqué, mais xam nga fi mu nekk nii foo compte bi toll na foo xamante ne nii mu ngi ci 127 000 abonnés yoo xam ne ni ñoom waa TikTok duñ ko mën a bloqué, ndax buñ ko bloqué lañ fay am dootuñ ko am. Te ñun compte bi fayeekuñ ci dara, ndax nekk compte Sénégal la. Xam nga Sénégal moom TikTok fayu la dara. Waaye man damaa wax nit ñi teg bët. Man vaaruñ ma ci ay fen. Man mosuñ maa vaar ci ay fen. Man dañ maa vaar ci ay preuve. Nit ñi teg ci seen bët, sénégalais yi soppal ma seen bopp, bëggal ma seen bopp. Alaaji, fi mu ne nii waa Amérique dagg nañ ci langue gi. Maa ngi nuy mboolem sénégalais bu fa ne. Ndax nee nañ keroog ba may gërëm Angleterre ak Allemagne boolewu ma leen ci. Te dañ may suivre, dañ may ñaanal Yàlla. Waa Amérique ak waa Italie ñaxtu nañ.
Nee leen soxna ay soxna ay sa
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, xam nga loolu moom, waaye loolu moom su waree amit.
Ah déet, bu dugg foofu.
Déet, dégg daaj.
Ah.
Li ma lay wax nii aaya alquran la. Yàlla moo ne commencé wut sax si benn. Pour yambar yi am benn, xam ne Yàlla commencé wut ba muy lim ci benn, ndax Yàlla ba muy wax mës naa la wax. Zulaza wa rubaa wa in xifdulu an laa taadilu fa ba waahidatan. Su fekkee ne sax dem nga ba nga xamante ne ni saa waay ragal nga wala mën a too emal ci benn ba. Te ba muy lim ñaar la, ñaar la commencé. Te sax nee na ñi nga xam ne tey ñooy firi alquran wala di firi waxi arab, nañ limee ñaar foofu du ñaar ñaar ñaar, ndax mas naa la wax. Mas naa mooy ñaar ñaar. Boo ko boolee muy 4, ñett ñett soo ko boolee muy 6, ñeent ñeent soo ko boolee muy 8. Boo boolee loolu yëpp dafay nekk 18 jabar.
Wa salaasina. Wa salaasina.
Xam sama salaas.
Kon nag képp ku fiy takk jabar di ko gëmloo ne yow moom ci moom rek ngay am, def nga loo xamante Yàlla sant la ko, ndax Yàlla ba muy lim ci mas naa la commencé ci ñaar. Mbiru nu ma dugal nag, xam naa ne tey moom xam naa ne moom reer moom danaa ko umpale, amul problème. Mën naa génn jéem a seet nu ma def ba reer, amul problème, wala ma langal ko ko. Waaye lii daal mooy li nga xam ne moo am, te loolu Yàllaa ko wax. Comme Yàllaa ko wax nag, loolu duñ man lu dul xam ne lii ndigalab Yàlla la. Su ko defee Alaaji, ñii nuyu waa Amérique, nuyu waa Italie, di nuyu mboolem sénégalais boo xamante ni mu ngi ci bitim réew, fépp fu mu nekk rek ñu ngi koy nuyu, ak gambien yi, ak gambien yi. Waaw, ñoom it macha Allah ñu baax Alaaji, ñu bëgg seen site bi. Waaw, ndeysaan, ñu bëgg seen site. Télé lañ ko def. Waaw, télévision lañ ko def. Am na ñoo xam ne am na benn femme boo xam ne nee na ma partagé na seen bi barki démb 1000 personnes yoo xam ne si benn groupe leen partagé pour ñoom ñëpp ñu abonné ci site internet bi. Waaw, Ndey Fatou la tudd, ñu ngi koy nuyu, mu nga nekk Sweden. Ñu ngi koy nuyu, ku baax la, kuy suivre site bi la. Mu ngi lay nuyu, mu ngi nuyu tamit Medoune Diouf. Di am wax ne mu ngi wër sa numéro, waaye xam naa après dinaa ko jox sa numéro.
Ñoom Omar borom Amérique, Omar ci Amérique, nit ku baax.
Nit ku baax.
Omar nit ku baax.
Borom mbir. Moom nga xam ne boo xëyee gis appelam rek, loo jàppoon ba ko. Client yi ku ma jowoo jotoo ma rek, xamal ne Amar ma fajaru. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di sant Yàlla Alaaji, di kontaan lool. Di wax nit ñi ne leen tabaski bi ñu ngi ciy jub, ci weeru aj lañ nekk. Ñu ngi ñaan Yàlla ñiy aji, Yàlla yóbbu leen ci jàmm, te mu nekk aj goon xamante ni dañ ko aj ci jàmm ak salaam. Lépp lu fa waaye ñaan Yàlla nangul ko ko. Ñu ngi jëm si tabaski, yal na Yàlla yombalal sénégalais yi ak sénégalaises yi ak képp koo xam ne am nga kër, ndax dëkk bi wax dëgg neex Yàlla ko waxal dëgg rek xaw na métti. Yal na Yàlla yombalal ñu lépp loo xam ne dañ koy soxla ci bés boobu, muy sañse yi nga xam ne Sénégal danañ ko def ci bés beeg, yaa ngi dégg, gàtt yi ñuy rey, xarfaani xar yi yëpp, Yàlla yombalal ñu ko. Ndax Sénégal ñoom dañoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo bëgg Yàlla suñ borom subhanahu wa taala. Te julli, da nga dégg histoire ci ne yonent Yàlla Ismaïl, baayam di Ibrahim la Yàlla digaloon ngir mu rendi ko ngir jaamu ko Yàlla. Ba mu defee loolu ci tawxiid ne Yàlla da ko doon natt fan la toll, mu jël doomam tër ko, doomam ne ko tër ma ndax ànd naa ci ndigalal Yàlla. Waaye gis nga foofu Yàlla dafa jël xar remplacé ko ko. Kon maa ngi ñaan Yàlla xar yal na ko Yàlla yombalal ñëpp. Képp koo xam ne nag bëgg nga sa doom bàyyi naan sàngara, maay joxe secret bii. Képp koo xam ne nii bëgg nga tamit, waaw, sa doom bàyyi naan sàngara, da ngay bind laaya ji ma bëgg a wax. Soo ko bindee, incha Allahu sa doom dana bàyyi naan li nga xamante ne nii moom mooy sàngara. Boo bindee lillaahi maa fi samaawaati wa maa fi l ardi wa in tubdu maa fi anfusikum aw tuxfuhu yuxaasibukum bihi llah wa yaxfir liman yashaau wa yuazib man yashaau wallahu ala kulli shay'in Qadir. Mu ngi jeextalu suratul Baqara. Boo ko bindee, avant nga àgg ci amana rasul, bul àgg ci amana rasulu, amal ci ala kulli shay'in Qadir ji rek, nga boole ko ndoxu zam-zam, mu daal di ko naan. Képp koo xamante ni tamit da ngaa yëg ne soo jëlee biir ba daal di tuuru, seetal ku la bindal min maa in daafixin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi, nga jox sa jëkkër mu daal di ko naan. Ak képp koo xam ne yaa ngi sant ne booy seeg sa jëkkër du yëg, doo yëg, du yëg boppam, wala góor gu ci toog comme ni nga ko waxee sànq biiru tële, góor gu ci toog yëg ne yow tey daal yëg nga ne yow sa ngóora tey dafa dellu wala dafa wàññeeku, bindal min maa in daafixin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi suratu taarixi, nga daal di ko booleeg ndoxu koko daal di ko naan. Incha Allah gaynde du la man ak mbaam. Ñoom ñooy rab yi nga xam ne ñoo ëpp ngóora, soobee Yàlla duñ la man. Suma
waxtaan am njariñ wi Serigne Makhtar Soxna borom biddiw yi waxtaan mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Waaye mbokk yi, tey leget gi yëngal na àdduna, waaye li nga xamante ni Ousmane Sonko woote na ko muy mercredi 20 heures, bool yi te gars yi war koo tëgg ak kuddu ci noir yi, yaakaar naa loolu tamit ab yëgle la boo xamante ni Sénégal yëpp jot nañ ci, andi nañ ci ay leeral, waxtaanee nañ njariñ, waxtaanee nañ xam-xam. Ay co numéro téléphone Serigne Makhtar Soxna mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.